Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, comme ni ngeen ko waxee sànq rek, ñu ngi nii ak genn gu tedd goo xam ne ni dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne mooy daayira Touba Bolzano, ñu koy wax Pape Assane Diouf. Pape Assane Diouf nag mel na ni xam naa mbooloo miin nañ ko bu baax a baax a baax, ndax mel na ni liggéey bi rek moo koy coordonné, wala mën nañ ne lépp luy bànqaas rek bokk na ci nga xam ne dañ koy taxawu ba liggéeyu daayira Touba Bolzano wala fii ci Trentino Alto Adige mën a ñoŋ ba ñu mën a taxawal bés bu mel nii tey jii. Kon sëñ Pape Assane Diouf, dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee ñu dugg ak yow ci waxtaan wi. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyuwaat mbokki taalibe yëpp, di sukkaati raam, di tubal suñu borom, di tubal ñëpp rek, di leen dégluwaat bu baax a baax ci barke Ahmaduna al Xadim Xadim Rasulillahi, di ziyaaraat ñëpp itam, di jiital ci ziyaar bi lépp nag suñu jëwriñ sëñ Modou Sarr, di jiital teg ci waa daayira Matlabul Fawzeyni Touba Bolzano lépp rek, ak kuréel yi fi teew lépp ci biir liggéey bi, ñu ànd doon liggéey bi yëpp rek, ñu ngi ziar ñëpp barke xasida yi. Tuub nañu bu baax di ziar ñu xayaguñ ko xool jët incha Allah.
Jërëjëf sëñ Pape Assane, xam naa laaj bu njëkk bi ñuy seq ak yow rek mooy mel na ni bés bi bés bu am solo la ci yéen, at mu jot yéen a ngi koy def. Xam naa boo ñu mënee ñëw ci tënk ci wàllu organisation bi ak nan ngeen di waajalee bés bi.
Alassane, liggéey Bolzano moom ni mu tàmbalee moom, xanaa ñu tàmbalee ko ci digg bi rek, waaye duñ ko mën a tàmbalee ci commencement bi sax, ndax xëy na li ci suuf moom li ci kaw daal. Moom liggéey bi moom dafa tàmbalee ci Bolzano ni muy doxee mooy ñëpp dañoo laxasoo bokk nekk benn, jàppante ci Sëñ Tuubaa yi tax ànd liggéey bi. Ba pare li ñu gën a yombal ci liggéey bi mooy jëwriñ ji jiite liggéey bi moom dana kenn ji dana jur njiit, dañ koo jiital daal di ne ku ñu jiital bokku nag ku jiitu, ndax ku jiitu da ngay digle ñuy def, waaye ku ñu jiital moom da ngay xel diisoo. Loolu moo indi liggéey bi, loolu sax moo indi suñu tànk fi ñu teew ba mën a taxaw mën a wax, waaye ndax moo war a wax lépp ndigalam sax lañ toogee nii sax di waxee. Waaw, Bolzano ni muy doxee mooy dafa commencé ca daayira ba bet dimanche bu jot, daayira Bolzano la fii ci Bolzano, dimanche bu jot rek, ndax sëñ Saliou moo ñu joxoon ndigalul wëli su xasida boo xam benn xasida bu ne dinañ ko jàng juróomi yoon. Jaalibatul Maraaxib lay commencé ba ci Nuuru Daarayni ak xidma yëpp, bu ci ne dinañ ko jàng juróomi yoon, ak kaamil alxuraan ak xatmul xuraan, daal di ñaan soññante boobu beneen yoon. Liggéey boobu nag ci la ñu toog di mel ni sëriñ bi dañ cee déy dara daal, ne ñu daal bés bi moom foog ngeen foog ñu gën jaayante ko daal, murid yëpp jëriñu ci. Ñu ne nag bésu xasida boobu kon nañ ko tas, tànn benn bés boo xam ne ci at mi bokk ak mbokki taalibe yëpp rek ci ndigal bi sëñ Saliou bi ñu defal sëñ Saliou defaloon, ñu bokk ak murid yi. Lii moo waral bés bi tey jii, moo waral taxawaay bi, moo waral ñu tudde ko sant borom Touba, donte ko not nañ ci lool, waaye dañoo jàpp ne sant sëñ Touba jaamu suñu borom rek la, tabaaraka wa taala ak xasida yi.
Macha Allah, sëñ Pape Assane, ci leeral yu am solo yooyu. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom yaatu na, waaye yéen a ngi nam na bi ginnaaw bi ngeen ci amee ndigalul Cheikh Saliou Mbacké, di ñaan suñu borom fayal ñu ko. Mel na ni yéen a ngi def lu jafe tamit, di def daayira dimanche bu jot, ayu bés bu ne mel na ni jege woon na lool, teewut yéen a ngi koy dundal di ko saxal, teewut di ci jàng alxuraan ak xasida ba ëllëg ngeen yëg ne war ngeen sant sant goo xam ne nii sëñ bi defal na leen tawfeex, moo waral bés bi. Kon nag loolu mel na ni lu am am solo la. Kon ci gàttal ñu ñëw ci li nga xam ne mooy bés bi. Mel na ni at mu ne yéen a ngi koy def, donte Covid bi jaar na fekk lépp, waaye teewut ngeen nàmm seen pas-pas ba mën koo dundalaat. Ren mu dëppoog neuvième édition. Neuvième édition bi, ndax li ngeen ci doon xaar am ngeen ko ci?
Ak sa murit sant nañu bu baax borom Tuubaa Xaadimu Mustafaa, yëg nañu am gi bu baax, ndax jamonoy tawat jéeg lépp sax biñ ne mbooloo mi ñu daje, ndax bés bi dañu koy faggu 2 weer ba 3 weer balaa bés bee ñëw. 2 weer ba 3 weer, bés bu set dinañ jàng kaamilu alxuraan, addiyaay la ko sëñ Tuubaa bés bi yëgsi, ak ay limi xasida yoo xam ne bés bu set dinañ ko def ba 2 weer ak 3 weer yëpp mat, ba suuru bés bi ñu àndandoo ne ci sant sëñ Tuubaa, ndax dañ cee teg suñu bakkan, ndax li ñu gëm mooy te du ko dund mooy dañoo yëg ne ñun dañ ñoo moom, ku ñu moom mënoo dara, te it nañu leen daal comme sëñ bi li mu wax te Mafaatihul Bichri rek, wajal ma naari saayiran wa baatinan lii tayyiban adan sakuran xaatina, nga xam ne barabam yooyu yëpp ñun dañoo fas yéene bokk ci barab yi sëñ boobu. Moo tax ñu jël liggéeyu sëñ Saliou boobu tabal ko ci biir liggéey bi pour mbooloo murid yëpp mën cee jëriñu.
Lii moo war a bés bi. Ba pare itam wut yi moo tax bés bi ni mu tëddee mooy daanaka xaaruñ ci. Boo xoolee ci jëwriñ sax dëkkuñu Bolzano, dañoo dem ci kuréel gu ne ñu tànn fa ay jëwriñ moo leen ci liggéey bi ñu am noonu liggéey war na liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa rek la moo waral taxawaay bi nii. Luñ ci seetlu rek kawe na suñ njot, waaye xam nañ ne sëriñ bi moom moo amul tànk gannaaw, tànk kanam ak la am. Duñ ci dara, la ñuy xalaat ak la ñuy mébét ak la muy def du bokk dara, barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, sëñ Assane, leeral yi am na solo lool. Mu mel ne xëy na mënuñoo ñëw ak yow wax ak yow ba dem te waxuñu ci wàllu njàngum kuréel yi. Mel na ni tamit organisation ku ko wax tamit wax kuréel yi, nu ngeen def ba mën a jokkoo ak ñoom, mën leen a invité ñoom ñëpp, donte fi ngeen nekk sori na, te saa bu ngeen woote kuréel yëpp wuyu si leen. Comme ni ngeen ko déggee, Brescia mooy jàng noonu, waa Milan ñi ngi fi, waa Bergamo ñi ngi fi, waa Verona, Vicenza. Nan ngeen def ay pexe ci wàllu organisation ba mën a am kuréel yëpp saa bu ngeen woote ñu wuyu si leen, ak nan ngeen tënk programme bi?
Ndimbala borom Touba rek, ndimbala borom Touba la ñu amee lépp, ndimbala borom Touba la ñu amee lépp. Ndax kuréel yëg yëpp ci baaxu Sëñ Touba kattanam ci man mi lay jaar. Man maa yow kuréel gi ñëw yëpp ci baaxu Sëñ Touba, man la dongo yi jox ndigalul ma def liggéey boobu. Man la ñuy yónni may woote kuréel yeeg di waxtaan ak ñoom, di ci ànd ak sëñ Mbacke Ndiaye ba si ngooño Bergamo, ñu àndandoo liggéey bi di woo kuréel ak sëñ Saliou bu Trento, ñu fas yéene woo kuréel yëpp rek. Ba pare itam sëñ bi dimbali ñu, ñi ñuy woo ñëpp ñoom xam nañ ne ñoom liggéey borom Tuubaa bi ñoom ci lañ bokk, kenn moomu ko. Waaw, kuñ ci woon ndeysaan yaa ñuy gën a bëgg sax bés bi, niñ ciy toogee ak ni ñu koy defee sax yaa ñu koy wax far. Yéen ji ñoom ñi ci am yéene ñëpp sax xëyuñu ci waxtu bi. Dañoo mujj nañu ay kuréel yoo xamante nii rek dinañ mën a jàng kenn ku nekk waxtu 45 minutes wala waxtu, ndax ñu mën a yëg li ñuy jàng. Waaye li war a ñëw ci kuréel yëpp jàpp naa ne xëyuñu ci bés bi. Waaw, lii daal mooy ne liggéey bi moo waral sëriñ bi yombalal ko lool. Koo ci woo mu gën la ko bëgg, mu gën koo ñor, ndax sant kenn moom ko. Loolu daal mooy liggéey bi, moo tax daal lépp jar dana jafewut daal.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Pape Assane, jërëjëf ci taxawaay bi ak liggéey bu am solo bi ngeen def, ndax tamit yombut. Fi ngeen nekk mel na ni xaw naa sori lool, wala boog ñëw ngeen fi lool, waaye teewut ngeen takku ànd ak Pastef laxasaayu ba di fi dundal seen islam, di fi dundal li nga xam ne mooy liggéey sëriñ bi, di fi amal ay daayira, dem ba fi amal cantuk Sëriñ Tuubaa gi mu dëppoog ren juróom-ñeenteelu at bi. Xam naa dañ lay bàyyi kon nga wax sa kàddu gu mujj, tàggoog mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Waaw murid, li ñu koy tënke mooy liggéey bi ñun ñëpp duñ ci dara. Boo demee ci Matlabul Chifa, sëriñ bi dafa wax juróomi bayt yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a dégg. Wa anzilil nafa makaana duri la wax, wa anzilil ilma makaanal jahli la wax, wa anzil jooda makaanal buqli la wax, wa anzil xinaa makaanal faqri la wax, wa anzil sukra makaanal kufri la wax. Da ko wax wasu jami al muslimina ajila suma qiim xawfan wa usnan ajila. Loolu lépp bu ko sëriñ bi suñ borom mayee sëriñ bi, ñun ñu tabbi ci biir loolu. Kon ñun buñ joxoon milliard sax wala suñ dooleeg suñu bakkan sax moo muñ suñu bopp. Sëriñ bi ñu faggul loolu lépp, faggul na boppam, faggul na bés bi ba waral li yëpp am. Ñu ngi ciy siyaara ñëpp nag, di waxtaan ci kaddu jawrin, mbégte mi ñu am ci dongo yi yëpp rek, mbégte mi ci am ñu taxaw liggéey bi yëpp rek, mbégte mi ñu am ci am yéene lépp rek. Di leen wax ne daal ñu ngi dagaan borom Tuubaa bés bu ñu demee ci kanamam, yal nañu sëriñ bi nangu liggéey bi ndax ay ngërëm yu bare bare barkeb xasida yi. Tubaab nañu baax na ci ñàkk mën na wax ja kaddu yeeg lépp rek. Ñu ngi siyaaraat ñëpp nag barke xasida yi ak saa murid.
Akasa, jërëjëf. Kon mbokk jullit, mbokk taalibe bi ñuy seetaan Touba Mouride TV waaye di ñu déglu ci Xassida online, ñu ngi fi dëppoog neuvième édition cantu Touba Bolzano. Ki ñu dalal nag mooy sëñ Pape Assane Diouf, di coordinateur ci liggéey bi, di maanaam saytu bànqaas yi nga xam ne nii moo jëm ci waañ, moo jëm ci kuréel, moo jëm ci wàllu organisation bi. Moom lañ dalaloon doon seq ak moom laaj ak tontu. Xam naa kon dañ leen jox dig daje ci kanam ak yeneen gan, incha Allah rabbi. Leen sant, leen gërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.